Su fekkente ni askan bi dañuy def jamono ji ni xëy ni ci benn côté baax na, parce que lu ci manti xew moo di ñi di waa Iran ñoom pare wuñu, waaye itam waajuñu, alaaji, pour bàyyi, maanaam pour dakkal li nga xam ne moo di guerre bi, moo di xare bi. Léegi nag, puisque yëf yi metti na jamono jii nii, askan bi ñu ci baree bari ñu ngi cey loru, dañu mujjee obligé génn ci mbedd di manifester wu, di ñaxtu contre ki nga xam ni moom moo di alaaji Netanyahu, muy satan bu mag bi nga xamante ni sii di mi ngi foofu lay ca Israël di def jëf joo xamante ni si nii maanaam jamono ji mu ngay mujjee di këpp ci li nga xam ni moom moo di kawam. Loolu nag, alaaji, dafa nekk benn information boo xamante ni pour man c'est une très bonne nouvelle. Base marine Amérique bi nekk foofu lay ca Bahreïn, gars yi dañ koo dóoraat, alaaji. Nga xam ni foofu la ca Bahreïn, seen base marine bi, ñoom waa Amérique, gars yi dañu ko attaqué waat ak missile bi nga xamante ni si ni, alaaji, ñii di waa Iran ñoom ñoo ko yónnee mu wutali foofu la ca seen base ba. Mu nekk base bi nga xam ne soldaaru ñii di waa Amérique ñoom ñoo fa nekk foofu la ca Bahreïn. Mu nekk cible ñi nga xam ni ñoom ñoo di, alaaji, waa Iran. Mais Amérique mu ngi gaawtu jamono ji nii ngir soppi radar bu système. Maanaam xam nga sànq wax naa la ni instant bi missile yi nga xamante ni si nii waa Iran ñi ngi koy utiliser, gaaw na xeetu gaawaay goo xam ne ñoom seen radar yi, muy seen sirène yi, dañu am jafe-jafe ci man di ko teel a détecté. Léegi nag ñoom waa Amérique ñoom ñi ngi jéem a liggéey ci gaawtu ngir jéem a soppi, alaaji, système yooyu noonu ngir maanaam jéem koo dëppale, jéem koo méngale ak missile yu bees yi nga xam ne ñoom la waa Iran yore jamono ji. Radar bi nga xam ne mooy sàmm dëkk ñii di Jordanie, benn drone dafa jaar ba yàq ko. Mu nekk radar boobu mooy li doon gis missile yi di ñëw ngir Amérique mën a maanaam mën a leen a dagg. Radar bi nga xam ne, alaaji, moom moo daan gis missile yi nga xamante ni si ni ñoom la waa Iran daan sànni, ngir ñu teel koo détecter pour que waa Amérique mën a teel a jël seen ay matuwaay ngir intercepter ko. Alaaji, ñii di waa Iran dañu ciblé radar boobu noonu, daal koy dóor bal. Nga xam ni ñoom non seulement ñi ngi doon jéem a gaawtu ngir di soppi système bi ngir mu jéem a maanaam dëppoo, mais alaaji, ñii di waa Iran, comme li mu wax sànq léegi, dañu aay ci ciblé nag, xam nga lu mu demee noonu, mais li ñu ciblé waat radar bi, alaaji, ni ko tuy. Loolee nag bokk na ci li nga xam ni, alaaji, jamono ji gën naa jommal ñi nga xam ni ñoo di waa États-Unis. Sax maa nga ko doon wax ma ni waa Iran li nekkoon seen faiblesse mooy ci côté renseignement. Non seulement waa Russie dugg nañ ci biir ngir di leen jàppale, di leen fournir ay renseignement, mais ñoom waa Iran dañu jàpp cinq personnes, juróomi nit ci ñoo xam ni jamono jii nii dañuy jàpp ni, alaaji, ñoom ñoo nekkoon ci seen biir di jël ay xibaar di ko jox waa les États-Unis ak ñi nga xam ne ñoo di waa Israël. Muy cinq personnes. Nga xam ni boo gisee guerre bi ni mu déroulé nii, nga xam ni les États-Unis dañu aayoon trop ci ciblé kilifa yi ñi nga xam ne ñoo di waa Iran. Loolu du lenn, lenn kese la woon, mooy ñi leen infiltré woon di jël ay xibaar yu wóor di ko jox waa Israël ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di les États-Unis. Mais ñooñu traître yooyu, alaaj, ñi di waa Iran ñu ngi leen di jàpp benn par benn. Tey rek jàpp nañ ci cinq personnes yoo xam ni ñoom dañu leen jàpp ni ndeke ñii ñoo doon jël ay xibaar di ko jox yi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di waa États-Unis. Agence Fars News, alaaji, moom moo ñu jox xibaar bi, xam le ni ki nga xam ne moo jiite armée ba bu Iran, ñoom ñoo maanaam kooku moo jàpp ces cinq personnes. Dañu ne nit yi dañu doon maanaam jël li nga xam ne moo di ay xibaar, alaaji, yoo xam ne xibaar yu secret la, yi nga xam ne tey ñoom waa Iran ay xibaar la yoo xamante ni si ni tey moo leen di permettre ñuy teg seen stratégie ci guerre bi. Ñoom cinq personnes yi, yooyu xibaar yooyu lañu daan jël, alaaji, di ko jox ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di waa Amérique ak ñi nga xam ñoo di les Israël, ngir ñooñu di leen mën a attaquer ci attaque yu gaaw a gaaw. Loolu nag dafay wane que ni jamono jii nii ñi nga xam ñoo di waa Iran, alaaji, ñu ngi gën a taral seen surveillance, maanaam ci xool bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñoo leen infiltré te daan joxe li nga xam ni moo di seen ay xibaar, seen ay information. Gis nga, alaaji, côté renseignement bi bu ko iranien yi réglé, léegi ñu réglé mbirum Amérique ak Israël, parce que Boo xoolee, maanaam boo gisee ni ñu leen sonal yépp, c'est parce que ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom, alaaji, ñoo doon jël, ñooy jël xibaar yi di ko transmettre, di ko jox ñi nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis ak waa Israël. Su defee ñoom loolu daf leen di yombal yëf yi nga xam ni dañuy mën di cibler. Et alaaji, gis nga gars yi seen missile yi, maanaam missile yi nga xam ne ñu ngi tàkk jamono jii nii. Xam nga xeex moom, xare fu mu am moom, alaaji, bu ñu ci jógee, bu ñu moytuwul, manees na jàpp ni crise économique mën naa am, maanaam dundin yu metti, ndax li ci ñàkk ci xaalis ci boppam moom mooy bari. Parce que gars yi seen missile yi déjà caaxaan defaru ko. Missile bu tàkk rek, alaaji, mais ay koppar yu baree bare ñoom ñoo dem. Léegi nag tey jii ñoom renseignement yu efficace daf lay permettre, alaaji, nga mën a économiser, parce que boo amee ay renseignements yu efficace, alaaji, saa boo ciblé dafay dal. De ce fait que du jar ngay dóor di dóoraat di dóoraat pour di atteindre sa cible. Léegi nag loolu moo taxoon les États-Unis amoon efficacité bi nga xam ne dañ ko amoon, alaaji, ci kaw iranien yi. Léegi nag iranien bi ñu xamee ni loolu mooy seen problème, ci la ñu nag activé wu ñoom di bàyyi xel, di jéem a détecter ñi nga xamante ni si ne ñoom ñoo nekk ci seen biir, di jël seen ay xibaar yu secret yi nga xam ni ñoom rek ñoom ñoo ko war a xam, di ko livrer ñii di waa Israël ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di les États-Unis. Mu nekk loo xamante ni si nii ñoom ñi ngi ciy def liggéey bu ama am solo jamono ji. Moo tax jamono ji ñii di waa les États-Unis presque xamatuñ fi ñuy teg seen i tànk, parce que ñi leen daan guider, non seulement seen i stock jamono ji nii presque li ci des bareetul, mën naa ne presque c'est fini, jeex na, mais ñi leen daan guider di leen ci information yu wóor pour que ñuy mën di atteindre seen ay cible, jamono ji gars yi ñi ngi leen di jàpp benn par benn. De ce fait que ñoom ni ñu daan amee maanaam lu leen leer, instant bi dañuy tâtonner. Te boo yëf yi nag moom bu ci tâtonner dese moom, alaaji, day xaw a compliqué. Mu ñoom soldaaru Iran yi, alaaji, nga xam ni ci seen xarañteef jamono jii nii ak li ñuy jëfandikoo jumtuwaay yees yi, tax nañu daaneel benn drone bu rëy boo xam ni dafa jugoon foofu la ci Israël. Maanaam ab drone boo xam ni gars yi ñii di waa Israël ñoo ko yebaloon, ñii di waa Iran dañu ko ciblé, alaaji, daal di koy daaneel. Mu nekk drone yi ñu, maanaam drone yi ñi ngi jóge en tout cas nekk foofu la ci Israël, nekk ci kaw dëkku Shiraz ak seen dëkk, seen turu dëkk yi nag man moom wax dëgg yàlla des fois day xaw a naqaree tudd lool. Foofu nga xam ni la centrale nucléaire bu Iran nekk, ñoom dañu jëloon drone bi, alaaji, doon ko yebal ci dëkk bi nga xam ni centrale nucléaire bu Iran fa mu nekk, foofu lañ ko doon yebal pour jéem ko mën a cibler. Mais avant drone ba di àgg, ñii di waa Iran, alaaji, ciblé nañ drone bi ba ñu ko xuy mu ni club. Loolu nag wax dëgg yàlla dafay wane que ni ba tey ñi nga xam ñoo di waa Iran ak jamono ji xeex bi fi mu toll muy xare bi, ñoom dañu farlu trop sax, mën naa ni ci vraiment en tout cas xeex, waaye itam intercepté bépp menace boo xam ni dafa jógee ci camp noon yi ngir ñëw. Pour wax la que ni jamono ji nii ñii di waa Iran dañu maîtriser bu baax a baax li nga xam ni moom moo di xeex bi, moom moo di xare bi, contrairement ak ñi nga xamante ni si nii, alaaji, noonu la ñu ko doon waxee, noonu la ñu ko doon maam présenté, doon def rek ay manipulation que ni ñii di les États-Unis, parce que bi xeex bi di soogay door, dañu gis ni salaam maaleykum maaleykum salaam rek ñu atteindre seen guide suprême muy Ali Khamenei. Xam nga loolu itam dafay tiital ñu bari, parce que on se rappelle très bien bi ñu toogee fii ba émission bi waaye jeex, ñu xibaar bi ni Ali Khamenei génn àdduna, ñu ci bari kenn bëggu ko woon a gëm. Jàpp ni xëy na gars yi dañuy manipuler, ah, parce que affaire yi non seulement gaaw na, ah, mais et puis ñii di les États-Unis muy américains yi dañu aay ci manipulation. Ndeke malheureusement xibaar boobu lu wér la, lu am la. Loolu nag dafa taxoon ñenn ñi jàpp ni ñii di américains yi, alaaji, en une fraction de seconde mën nañ régler iraniens yi jàll ci leen. Ndeke iraniens yi ci li ñu toog, alaaji, dañu toog ci lu dëgër, lu wow koŋ, lu xeere. Xam nga tey jii rek ci àjjuma ji, suñu sang bu baax bi Serigne Mountakha Mbacké ci jumaay Touba ji formulé na ay prières, alaaji, maanaam ñaanal ko suñu mbokk waa Iran yi nga xam ne ñoo nekk ci xeex bi jamono ji. Loolu rek déjà c'est extrêmement important, alaaji. Jamono ji les forces iraniennes ont bombardé un remorqueur qui tentait de porter secours à un autre navire touché par des tirs iraniens dans le détroit d'Ormuz.
Le remorqueur des Émirats arabes unis, Moussafa 2, répondait au porte-conteneur Safine Prestige qui était en détresse après avoir été attaqué par l'Iran. Selon les rapports, le nombre de marins décédés est de 11 et le nombre d'attaques sur les navires par l'Iran de 14. Alaaji, lii vraiment loolu c'est extraordinaire. Alaaji, ñi nga xam ne ñoom ñoo di les forces iraniennes, mooy seen ay takk der, mën naa ko woyu noonu, dañu bombardé benn remorqueur boo xam ni dafa doon jéem a wàllu, alaaji, beneen navire boo xam ni ñii di waa Iran dañu ko attaqué woon ba touché ko foofu la ca détroit d'Ormuz bi nga xam ni moom moo tere nelaw gaay. Mais alaaji, li ci gën a yéeme mooy que ni bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, attaque boobu noonu tax na 11 ci ñoom ñàkk ci li nga xam ni maanaam moom moo di seen bakkan. Maanaam nombre de marins yi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, alaaji, toll na ci 11 personnes et le nombre d'attaques sur les navires par l'Iran de 14. Maanaam Iraniens yi attaqué ni leen 14 fois. Fi mu ne nii 11 ci ñoom ci marins yi fi mu ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan. Lii nag dafay dëggalaat bu baax a baax que ni ñii di Iraniens yi, alaaji, dañu maanaam fi mu ne nii moom dañu toog ci xare bi, dañu toog ci xare bi bu baax a baax. Maanaam dañu maîtriser jamono ji nii li nga xam ni moom moo di xeex bi, dañu maîtriser, alaaji, li nga xam ni moom moo di xare bi jamono ji nii. Ba tax na ñii di waa Iran ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ba Israël du moins ak les États-Unis, jamono ji nii ñi ngi naan ñi ngi nekk ci maanaam di gis biddéew bëccëg ak guddi gu bët setagul. Lii nag, wax dëgg Yàlla, dana neex képp koo xam ni maanaam jamono jii nii, alaaji, sa mbébét yépp moom mooy suñu borom jàppale ñii di waa Iran, parce que ñëpp xam nañu ni lii ak tooñ la, ak tooñ la goo xam ni amul lenn lu koy justifier. Tey bu ñu demee ba ñoom seen peuple, seen askan di manifester wu contre maanaam seen dirigeant sanguinaire yi nga xamante ni si ñoom la ñuy def, kenn xamul fan la ñu ko teg, alaaji. Ça veut dire que ni ñii li ñuy def kenn mënu koo justifier, parce que bu fekkoon te lees mën a justifier, alaaji, ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen waa peuple peut-être dinañ ci ànd ak ñoom jamono jii nii. Alaaji, explosion à Erbil au foofu lay ca, waaye seen tur yi nag dafa damay bañ prononcer tur yi, gars yi di ma retaan quoi. Mais dans tous les cas, alaaji, li nga xam ne bëgg naa ko wax foofu rek mooy que ni ñii di Iranien yi, fépp foo xamante ni si ni, alaaji, jàpp nañu ni maanaam fi stratégique la, alaaji, ñi ngi koy ciblé te gars yi ñi ngi koy def dóom. Maanaam noonu loolu moom moo ci gën a neex ci li nga xam ne moo di ci xare bi, nga xam ni gars yi seeni cible, maanaam bu ñu ciblé, alaaji, fi ñu ciblé dafay dal bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag tey ñii waa Iran, ay missile yoo xamante ni si ni, alaaji, yu kenn xamul maanaam fu ñu ko dencoon, parce que moo tax gars yi di jaaxle. Yooyu la ñuy nekk jamono jii nii di ko génnee ndànk par ndànk, di ko génnee benn par benn ci li nga xam ne moom moo di ci xeex bi. Mais ki, alaaji, Corée du Nord muy Kim Jong Un, xam nga, dafa affirmer que ni daaj na équiper sa marine d'armes nucléaires. L'armement de la marine avec les armes nucléaires progresse de manière satisfaisante, a affirmé Kim Jong-un, cité jeudi par l'agence officielle KCNA. Le dirigeant nord-coréen a supervisé les essais de maanaam essais yi nga xam gars yi ñu ngi ko doon def, alaaji, l'un des deux navires de guerre de 50 000 tonnes que le pays possède dans son arsenal. Jamono ji kii di Kim Jong Un, alaaji, jamono ji ni moom daal dinay armé ñi nga xam ni ñoom ñoo di sa marine ay armes nucléaires. Moom jamono ji nag moom xam naa ni mooy quelqu'un boo xam ni dëgg Yàlla moom rek la ñu gis ci koo xam ne, alaaji, àddunaam bi yëpp ku ko maanaam guerre dafa mel ni guerre daal da koo neex. Guerre bi guerre ñële la. Mais moom mi ngi armé ay marine, ay nu mu tuddati, ay gaayam fi mu ne nii ay armes nucléaires pour que ñu taxaw non seulement aar seen askan, mais.
Bu amee occasion boo xam ne dina mën a dugg ci guerre bi ak Alaaji, da koy daal di saisir pour mën a dugg ci guerre bi. Mais Alaaji, démb ñu ngi ko doon wax, mais tey la wàllu gën a aay mooy les ressortissants français yi nga xam ne foofu la ci Moyen-Orient. Xam nga démb kii di Emmanuel Macron daf leen doon yebal ay avion pour que ñu mën leen a jële ñu ñibbisi, mais avion yi dañu mujjee def demi tour, maanaam dellusiwaat, parce que mënuñoo continuer, mënuñoo jàll ndax missile yu takkarnaase yi nga xamante ni si nii ña ngi ko doon dégg foofu la et que ñii di waa Iran ñi ngi ko doon yónnee. Mais ba tey Alaaji, problème boobu noonu dafay maanaam ma wéy di gën a persister, di continuer Alaaji, foofu la nga xam ne moom moo di ca Moyen-Orient. Ba tax ñii di Alaaji waa France, seen doom yi nekk foofu noonu bëgg nañ leen a jëli lool, mais mënuñu leen a jëli. Léegi nag problème bi mooy kii di Emmanuel Macron, qu'est-ce qu'il va faire? Maanaam naka la nar a def Alaaji pour au moins sauver ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doom? Parce que nag tey bu fekkoonte ni moom moo fa nekk, gars yi dañ déployer les moyens de pour que yi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk Alaaji, ñu mën a ñibbisi. Mais ba tey Alaaji, guerre bi nga xam ni moom moo dox ci les États-Unis ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Iran, benn opération militaire américaine en Iran boo xam ne gars yi dañu ko def, tout a été improvisé à la dernière minute, ils n'ont pas prévu l'après-attaque et ça commence à se voir, constate le journaliste au New York Times ki di Adam Newsletter bi nga xam ne moo ñu jox Alaaji bile xibaar. Jamono ji nag ñoom, xam nga li gars yi wax naan fourne bu tëw a tàkk, jamono ji maanaam fu ne nga koy uppi. Xam nga fourne bu tëw a tàkk, maanaam fu ne nga koy jéem a uppi quoi. Ah oui, parce que tey Trump li mu yaakaaroon ak maanaam li ñu fekk si ci xare bi, des fois nga gis olof dégg ko gars yi naan sew diis.
Sew diis.
Sew, dégg ko gars yi naan sew diis. Des fois nga gis koo xam ne Alaaji, maanaam mën na sew yam nii, nga jàpp ni kii boo ko nee ciix da ngay def li nga bëgg ci moom jàll, mais sëñ bi boo duggee ci moom rek tey nga dee. Trump nag ak les États-Unis dafa loolu da ko dal ci Iran, ndax ñoom jàppoon nañu ni tey Iraniens yi ñoom non seulement ñooy décider ban kan kañ ak nan la ñuy commencer guerre bi, waaye saa bu waree jeex aussi ñoom ñoo ko war a décider. Xam nga fi mu ne nii ñu bari ñu ngi wax di appeler à ce que ñu cesser le feu, mais Iraniens yi ñoom dañu toog fi ñu toog lànk ni guerre bi buy jeex du ñoom ñoo koy décider. Comme que dañu waane doon jaay sob ba songuñu xeex cokkaas ñu, mënuñu ñoo songu xeex ba pare, maanaam mënuñu saa yu leen neexee ñu songu ñu xeex ba pare, saa yu leen neexee xeex bi dakk. Cette fois-ci du ñoom ñooy décider kañ la xeex bi di dakk. Moo tax jamono jii nii ñii di waa Iranien yi, li ñu naan focus, maanaam ñoom dañu focus trop ci li nga xam ne moo di ci xeex bi. Parce que Trump li mu yaakaaroon Alaaji, bala may continuer ci lii, jàpp na ni bu faatee Ali Khamenei, moom influence am dana ko mën a permettre à ce que ñu mën a influer maanaam congrès des ayatollahs pour participer ci ki nga xam ni moom lañ fa war a teg mu wutu ki nga xam ni moo di Ali Khamenei bi fa jiitu. Léegi nag ayatollah yi tëju nañu sans ñoom ñu yëg ko. Moo tax bu ñu tëjoo sax Alaaji, bi ñu yëgee ñoom tëju nañu di def seen congrès fa ñu tëju woon pour tànn kuy wut Ali Khamenei muy doomam ji nii Alaaji di Mojtaba, gars yi dañu attaqué foofu noonu. Mais heureusement waxtu bu ñu koy attaqué fekk na boobu gars yi génn foofu, kenn nekku fa, parce que tout simplement rek bëgguñu woon gars yi tëni seen congrès ba tabb koo xamante ni si nii maanaam mooy gën a radical fuuf ki nga xam ne moo di Ali Khamenei. Parce que Alaaji, Ali Khamenei mag la woon boo xam ni, mais gis nañu la fois passée bu ñu jekkoo Israël bi ko gars yi waxee wootee ci waxtaan, dafa dañu gars yi dañu nangu woon.
Effectivement.
Mais gis nga doom ji Alaaji, bi mu toogee depuis boobu ba léegi, gars yi ñu ngi naan waxtaan, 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 cessez-le-feu. Gars yi lijjantiwuñu leen sax, faale wuñu leen sax. Ba xeetu menace bu ne, façon menace bu ne, gars yi ñi ngi koy jéem a def ñii di waa Iran jamono jii nii ak guide suprême ba. Mais gars yi wuyuwuñu leen, lijjantiwuñu leen, faale wuñu leen moo.